Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 7 fan ci dul qiyada, muy digg tabaski, di fukkeeli weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru mai ci atum 2024. 7 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak ragal ak màggat ak nay. Allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal hërami wal buxl. Allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal hërami wal buxl. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, koo xam ne bu nekkee ci ay xat-xat ak i njàqare, bu ñaanee Yàlla sunu boroom mu nangu ak ñaanam, lool dina def mbégte ci moom. Kon nay bëril ñaan Yàlla ci waxtu bi mu nekkee ci ak jàppandal. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda shadaidi wal kurab falyukthir duaa fi raxa. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13h30, benn waxtu bu tegal 30 simili, tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yi tegal 30 simili, timis 19h29, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 9, gee 20h38, 8 waxtu yi tegal 30 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yi tegal 40 simili ak benn, di so 19h25, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 5. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.